Sëriñ Moustapha Sy yëkkati na ay kàddu comme ni mu ko daan defee ci ñaar nag, benn bi dina ànd ak moom, benn du ma ànd ak moom. Nee na Ousmane Sonko daf ko waroon a daf ko xamal ne ko ignoré ci dëgg la. Ousmane Sonko dafa ignoré sëñ bi, te loolu am nag barke Sëriñ Touba. Gis nga man bi sëñ Ousmane Sonko bi mu ñëwee Touba sax, ba muy def tournée boobu noonu, man ba mu dem ci Ibra Fall, dama am lu ma naqar trop, mu xum ko nag publiquement, ndax ñii ñi mu doon seeti, xaaj bi dañ ko doon xeex. Xaaj bi nag sëriñ si muy seeti, xaaj bi dañ ko doon xeex, te loolu dëgg nag. Xaaj bi sëriñ si nii Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, sëriñ si ñu topp, xaaj bi suñu pexe juboon doon Ousmane Sonko du fi nekk. Nit ki nag man mënu ma nekk ay xat-xat ña ma doon, ña nga xamante ni ñoom laa gisoon, ñoo ma doon défendre ci public, di ma défendre ci privé, ba pare ma nekk ci donkaase gi di leen ignorer, dama xalaatuma ñi nga xamante ni la ñoo ma doon xeex, sama seen pexe bu juboon noo muy toog ma leen di yëkkati, déedéet. Wala boo damay maas ñëpp yëkkati leen, wala su ma da yëkkati sax, il faut que ma yëkkati ñee. Bi ñu des, gis naa sëñ bi tëkkuwaate ci législative yi. Gis nga sëñ bi, Yàlla moo fi nekk nag. Waaw, bu caxaan jeexee dëgg ne fi Yàllaa fi nekk. Présidentielle yi amoon nga candidat Aliou Mamadou Dia, boo sañoon mooy yor réew mi ak say nit ngeen ànd, te gañewut, amul sax 1% ci Sénégalais si, amul sax 1% ci Sénégalais si. Waaw, kon nag wàllum nguur ak fal ak fale, bu Yàlla ne Pastef wala coalition Diomaye ñoo am majorité ci député yi nii, kenn mënu ci dara. Bu nee nag bu Yàlla ne du am majorité, kenn mënut a fexe ban am majorité. Mais li nga wax ci Ousmane Sonko dëgg la, laa war a jox sa wàccuwaay, ndax waaye met da nga ko doon jàppale. Waaw, ñu gis ci suñu bët, nañ teg suñu bët ndax Sénégal yëpp gis ko da sa taxawaay conférence ba Moussa woote. Waaw, nga am ci taxawaay bu rëy la ci suuf nag. Dëgg dëgg da Ousmane Sonko kiiwu la, xaw ma daal lu xew, mais ci kaw moom wax dëgg fi Yàlla jàppale nga ko moom. Ci suuf nag xamul lu xewaat, ndax mbir yi daa xaw a doy waar daal, ndax yéen moom seen mbir daa yéeme lool. Waaye daal lu la waaye mën a wax moo di Yàlla mooy joxe nguur, Yàlla mooy xaña nguur. Yàlla moo ne kii moo nekk député, Yàlla moo ne kii di nekk député, Yàlla moo ne parti bi wala coalition bi mooy ëpp ay député. Loolu ci loxo Yàlla nekk. Boo ko mënoon élection yii di jàll, amoon nga candidat, sa candidat bañ nga ñëw te boo sañoon mu gagné, ndax ku jël 30 millions wut parrainage, koo xam ne bëgg naa gagné. Nan bàyyi mbir mi ci loxo Yàlla, mbir mi wàllum fal ak folli ci loxo Yàlla la. Sëñ Bass Abdou Khadre waxoon na ko fi ba barki démb, ñëwaat ñëwaat daan ne nguur ci loxo Yàlla nekk, ca nee woon na Sëriñ Tuubaa joxe nguur. Bàyyi leen seen yi ngeen di def, bàyyi leen nappaat ak ngeen def tamit.